Wa man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene dugg ci li nga xam ne moo nu fi tax a daje, muy leeral leen ci ayaat yi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko wax. Démb foog naa ne ñu ngi taxawoon ci inna alladina kafaru sawaun alayhim a andartahum am lam tundirhum la yuminun xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum adabun azim. Tey kon ñi ngi war a tàmbalee ci ñi ñi tudde ay munafiquun. Ay munafiquun, ñi ñi tudde ay munafiquun mooy ay nafiq. Olof di ko wax nafiq, daanaka olof sax moom baat bi daf ko jël noonu rek ci arab, waaye amulu ko nag maanaam baat bu leer lool. Moom arab dine munafiq, moom tam mu ñëw ne nafiq. Waaye buñ jëlee baat bi dëgg-dëgg xool ko ci làkku arab, ndax amoon na cosaan, dañuy gis ne amoon na cosaan. Ndax am na lu ñuy tuddee an nafiqa. An nafiqa ku yàgg gas jaar xam nga ko, ak tëj fan lañ koy wax. Maanaa pax la goo xam ne si da cay wore, nga xam ne boo ko dee gas mën naa génne foofa dem te doo ko yëg. Maanaa da ngay fas ne mi ngi fii, fekk génn na ko bu yàgg, wala nga fas ne mi ngi ci biir jullit ñi nekk génn na ko bu yàgg yàgg. Munaasaba bi gi am loolu nag moo tax alquran jël baat boobu jëfandikoo ko, ñoom tudd leen ay munaafiqoon. Comme ni nga xam ne jinax jooju nga xam ne moom ngay gas, masalan am na beneen pax mu wut moo xam ne fii bu demee ba gisul lu mu xam génn foofu fële fa. Kadalika naafiq bi itam léeg-léeg mu ànd ak jullit ñi nga def ne mi ngi ànd ñu, waaye génn na leen bu yàgg yàgg. Loolu la alquran gis nuroo gi am seen diggante, moo tax mu tuddee ko nifaaq. Su dee ku njëkk ki moom waxoon nañ ne ay mbiram leer na, mooy ki gëm Yàlla. Su dee ku ñaareel ki itam ay mbiram leer na, mooy ki nga xam ne fii maanaa gëm na Yàlla sax lañ njëkk a wax. Ki njëkk a gëm Yàlla kooku moom ay mbiram leer na. Ka ca topp mooy ki gëmul Yàlla, kooku itam ay mbiram leer na, waaye kii moom mooy ki ay mbiram leerul. Alquran ne wa min annaasi, am na ci biir nit ñi, waxuma ñëpp de, ndax min jooju min tabiidiya la. Wa min annaasi, am na ci biir nit ñi, man ñoo xam ne yaqulu dañuy wax naan amanna, gëm nañu billahi ci Yàlla, wa bil yawmil axiri, ak ci bis bu mujj ba, waaye wa maa hum, déet ñoom, bi muminina, ñu di way gëm Yàlla. Sun borom tabaraka wa taala nee na am na ci biir nit ñi ñoo xam ne waxtu wu ne dañuy wax ci seeni làmmiñ naan ñun day gëm nañu Yàlla, gëm nañu itam bis penc, waaye sun borom mi nga xam ne mooy gis xol yi nee na ñooñu gëmuñu Yàlla. Wa maa hum, déet ñoom, bi muminin, ñu way gëm Yàlla. Nifaaq mooy feeñal aw yiw te nëbbu aw ay. Ay xeet la nag. Am na nifaaq goo xam ne i'tiqaadi la, pas-pas la, kooku moom boroom ci waa sawara lay bokk, wal iyaasu billah. Am beneen boo xam ne nifaaq amali la, kooku bàkkaar yi gën a rëy ci la bokk, mooy nifaaq bi nga xam ne fii moom la alquran di wax fii. Ab naafiq nag, ni ki benn borom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Jarij waxe ne mooy koo xam ne yuxaalifu qawluhu fi'lahu, ay waxam day wuute lool ak jëfam, wa sirrahu alaniyatahu, li mu nëbbu itam day feeñal lool ak la muy fesal, wa madxaluhu maxrajahu, ab dugguwaayam itam dafay waroo lool ak génnuwaayam, waaye wa mashhaduhu maghibahu, ab teewaayam lam fay wax ak wala faddo la muy wax bokkuñu. Lu tax nag meloy naafiq yi wàcc ci saar yi nga xam ne mooy saaru Madina yi, saar yi nga xam ne ñoo wàcc Madina, xam nga saar yu madaniya la, maanaam Madina la wàcc. Lu tax wàccut ci saar yi nga xam ne saaru Makka, saar yi Makka yi, xam nga benn saar bu ñuy wax Makka yi boo xam ne fii maanaam da nga fa gis am naafiq amut. Lu tax? Ndax Makka naafiq amu fa woon. Makka ci boppam benn naafiq mosu fa am, maanaam safaanum naafiq moo fa amoon, mooy koo xam ne si dafa gëm Yàlla ba noppi ragal ne bu ko feeñalee ñu indil ko ay jafe-jafe, muy feeñal ak yéefar. Bokkut ak kee nag, kee moom dafa nëbb ak kéefar ba noppi di feeñal ak gëm Yàlla. Waaye Makka moom la fa amoon lu safaan ak loolu la, mooy ñoo xam ne gëmoon nañ Yàlla subhanahu wa taala, waaye ragal nañ loolu buñ ko feeñalee ñu indi leen ay jafe-jafe, ñuy feeñal lu mel ne kufru, muy wee ak wedd Yàlla. Moo tax ci saar yi nga xam ne Makka la wàcc doo fa gis fu ñu tuddee am naafiq. Bu ñu xoolee nag dañuy gis ne bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaayee dem Madina, bañ ko sonalee lool Makka, mu gàddaayee fa dem Madina, dafa amoon ñu ñuy tuddee ay ansaar, ñoo xam ne dañ doon jàppale yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci gépp wet. Ñoo ko digoon itam, ñoo nekkoon boo ñëwee danañ la jàppale. Ñooñu ña nga bokkoon ci giir gu ñu wax Aws ak Xasraj. Ku jàng taarix ku ne xam ngeen leen ci seen wàllu ay juuyaloo yoo xam ne dañ ko daan def lu ma nangami at, al islam ñëw dëppale leen. Bañ nekkee ci seen ceddo ga itam dañ daan jaamu xërëm, daan ko jaare ci Maanaam arab yi nga xam ne dañoo bokkaale woon Yàlla, noonu ñu ko daan defee rek, noonu ñu ko daan defee. Amoon nañ itam ay yahud yu nekkoon ci seen biir ñoo xam ne ci ahlu kitaab lañ bokk. Ñetti giir amoon fa, Banu Qaynuqa, Banu Qaynuqa ñëpp xam nañ ko, ñi ngi ànd, ñi ngi faroon ak Xasraj, Banu Nadir ak Banu Qurayza ànd ak Aws. Bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam dikkee Madina, am ñu bëree bëri ci ansaar yi ci ñaari giir yooyu muy Aws ak Xasraj, am ñoo xam ne si dañoo tuub dugg ci lislaam. Bu dee yahud yi moom ñi ca tuub ñu néew lañ, ku mel ne Abdullah Ibnu Salaam, kooku rek lañ gis ne ci ñi ca tuub ca la bokk. Foofu ak naafiq am booba sax ak nifaaq daanaka bëriwut lool, ndax booba jullit ñi amaguñ doole joo xam ne kenn dana leen ragal. Jullit ñi booba amuñu doole joo xam ne da nga leen ci mën a ragal ba tax ngay feeñal ak ngëm Yàlla te nëbbu kufru. Waaye bañ demee ba xaswatu Badrin am, insha allahu taala mën naa am ñu beral ko aw waxtaan moom xaswatu Badrin, ndax ci weer wi la amee woon, te xaswa la boo xam ne si maanaa mën naa jur lool ngëm Yàlla ci biir xolub doomu aadama, ci képp koo xam ne gëm nga Yàlla. Xaswatu Badrin ba mu amee, jullit ña doon xeex niiw lool ab lim, ba noppi yéefar yi doon lim bu bëri lool, Yàlla jàppale jullit ñi, yebal ay malaayika ñu ànd ca xeex ba ba gañe yéefar yi. Booba nag la ak nifaaq tàmbalee judd, ak nifaaq tàmbalee judd, ñu bëree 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 bëri tàmbalee dugg ci lislaam, yéefar gi kéefar gi itam tàmbalee néew doole. Ku ñu wax Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul, di naafiq bu mag a mag, naafiq bu mag lool sax, nekkoon njiit lu rëy ci biir Madina, ci Xasraj la bokkoon, moo nekkoon sangum ñaari kuréel yooyu yëpp. Moom ba ñu nekkee ca ceddo ga dañ koo digoon ne ko danañ la mas a def ngay njiit ci suñu biir. Waaye bi nga xamee ne lislaam ñëw na ba tasaaroo, jullit ñi maa dugg ci lislaam, dem nañ ba fàtte sax mas nañ ko koo diggam déet, dem nañ ba fàtte mas nañ ko koo diggam déet. Te nag nit ci boppam boo ko diggee dara ne ko danaa la def ngay nguur, danaa la def ngay buur, maanaam ma jiital la, ñu demee dem ba yàgg beneen nguur gu ëpp doole muy nguurug Yàlla ci njiitul yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëw, loola moo dem ba muur la jullit ñi, la ko jullit ñi far waxoon. Loola nag moo tax mu nëbbal lislaam ak mbañeel gu met lool. Waxtu wu ne ci wàllu taarix danañ gis maanaam moom Abdullah ibn Ubay ibn Salul mi pexe yu bëree bëri yoo xam ne si moo dal jullit ñi, ci moom mi la soqi ko, maanaam ci moom mi la soqi ko. Ñooñu nag bu dee muhaajirun yi moom amul kenn ku ci nekkoon am naafiq moom. Ñi nga xam dañoo bàyyi ko woon Màkka ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam fekk si ko Madina, ko kenn nekku ci naafiq, ndax kenn ku ci ne ba ngay bàyyi ko Madina say bagage nga fa bàyyi, sa alal nga fa bàyyi, say soxna nga fa bàyyi. Mën nañ cee nettali ku mel ne Suhayb Ruumi, kooka ba muy génn di gàddaay di dem Makka, dafa dem ba ci yoon wi yéefar yi dab ko ak seeni fas, daan ne ko yow day daxalta makkata suulukan, ba ngay dugg Makka da ngaa ñàkkoon. Ñu dema dem ba yàgg Yàlla xéwala fi nga xam ne alal judul jeex, bëgg a dem nag génn ak alal jooju dem Madina, kon dañ lay delloowaat. Fekk boobu mi ngi yoroon ak fett, mu ne leen yéen day xam ngeen ma ci mën a fett, te ñëpp ma ko tagge, xam naa ne moos mën ngeen maa rey, waaye balaa kenn ak si fii ci man danaa ci rey lu bëree bëri bëri. Su fekkee ne alal dong ngeen may toppe nag, alal ja moom fa ma ko denc mën naa leen ko wax ngeen dem jëli ko, ndax man alal taxumaa jóg, topp Yàllaa ko yonente moom tax jóg. Ba mu leen ko waxee ñu daal di koy bàyyi dem jëli alal ja. Naka muy ñëw rek avant muy agsi la ab aaya wàcc. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal seen Suhayb Ruumi muy ñëw rek mu ne rabihal bayu, maanaam njaay ma tonowu na, njaay ma tonowu na, mooy la nga doon jaayante sa borom, suñu borom nangu na ko. Ci la aaya boobu wàcc, wa minan naasi, am na ci biir nit ñi ma yashri nafsahu, koo xam ne day jaay boppam ngir lan? Ibtigaa mardatillah, ngir sàkku ngërëmul Yàlla. Am na ci biir nit ñi def loolu, waaye ba mi nga wàccoon ci Suhayb Ruumi. Waaye li ma bëgg a misaal foofu mooy ku bàyyi ko woon Makka di ñëw Madina rek, da ngaa bàyyi say bagage, bàyyi sa alal, bàyyi sa lépp, kooku mënoo nekk am naafiq. Kon nifaaq naafiq yi ñu ngi woon foofu. Ak Qataada nekk ay taabi'un, noonu la ñuy firi ay boobu. Waaye nag boo gisee suñu borom tabaaraka wa taala di yeete ci naafiq yi ngir dañoo bari, dañoo li ngay gis ci seen bitti ak la ñu nëbbu dañoo bokkul, moo tax buñ ko leeralu rek mën naa am maanaa nit ki waroo ci. Moo tax suñu borom tabaaraka wa taala waxaat ne naafiq yi yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam na nga leen wat, na ngay wattandiku seeni mbir. Ñoom buñ ñëwee ci yow li ñuy wax bokkuñ. Jaa'aka al munafiqun qaalu nashhadu innaka la Rasulullah. Naafiq yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam saa bu ñu la dikkalee dañuy wax ne nun kat ñu ngi seede ci Yàlla ne yow ndawul Yàlla nga. Suñu borom ne ah wallahu yaalamu innaka la rasuluhu, Yàlla day xam ne yow ndawam nga, waaye wallahu yaalamu inna al munafiqina la kadibun. Yàlla itam xamaat na ne naafiq yi li ñuy wax dañ ci fen, du dëgg, du dëgg, du dëgg ci ñoom. Muy aaya boo xam ne fi aaya bu doy waar la ci ni ko suñu borom tabaraka wa taala tërale, ndax bi mu ne, ndax suñu borom tabaraka wa taala bi mu ne, ngeen seetlu baax, ida jaaka al munafiqun, su la naafiq yi dikkalee, qaalu nashhadu innaka la Rasulullah, dañuy wax de noonu day ñu ngi seede ne yow ndawal Yàlla nga. Bu ca Yàlla tegoon ca sens daan ne wallahu yaalamu inna al munafiqina la kadibun, Yàlla xam ne naafiq yi ay fenkat lañ. Kon day mel ne ñoom li ñu wax yonente bi ne ko nashhadu innaka la Rasulullah, loolu du dëgg. Gannaaw yow seede nga ne maanaam diw sàngam mi lu mu la wax du dëgg, kon lam ñëw wax la ko loolu itam du dëgg.
Moo tax suñu borom loolu lay bañ, moo tax mu daal ci jaala ne Yàlla ci boppam xam ne ne yow ndawam nga, waaye ñoom ñii li ñuy wax du dëgg ñoom ci ñoom. Wallahu yaalamu innaka la rasuluhu wallahu yaalamu inna al munafiqina la kadibun. Ah wal naam, wallahu yashhadu inna al munafiqina la kadibun. Ba ci suñ borom tabaraka wa taala neen sax naafiq yi dañoo tàmm ak fen ba ëllëg yawmal qiyaama bu ma leen dekkalee ñuy giñ ci sama kanam defe ne loolu dana leen muccal. Yawma yab'athuhum allahu jami'an, bis ba nga xamee ne Yàlla da leen di dekkal ñoom ñëpp, fa yaxlifuuna lahu, ñuy giñal Yàlla, ñuy waatal Yàlla, ñuy waat ci Yàlla di wax ne maanaam ñoom ci dëgg lañ nekkoon. Comme niñ ko tàmmee woon fii ci seen biir, kama yaxlifuuna lakum, comme ni nga xam ne noonu lañ leen daan waatale yéen jullit ñi. Xam nga ab jullit moom amul lu mënta xar sab xol xam la ca nekk, waaye boo dikkee waatal ko ci Yàlla, ah mu gëm ko. Loolu nga xam ne moom lañ leen daan waatal ci Yàlla ngeen koy gëm, dañoo defee ne bu ñu agsee ci man loolu dana mën a nekk. Te man xamuñu ne awalaa ya'lamuuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruuna wa ma yu'linuun, xamuñu ne Yàlla liñ nëbb ak li ñu feeñal lépp xam nañ. Moo tax mu ne yaxlifu kama yaxlifuuna lakum wa yaxsibuuna annahum ala shay, jort ne ñu ngi ci dara, waaye ala innahum humul kaadibun, ca dëgg-dëgg ñoom ay kaadibun lañ, mooy waxkat yi lu amut la. Yuxaadicuuna allah, ñoom day dañuy jéem a waronteeg Yàlla. Yuxaadicuuna allah, ñoom day dañuy jéem a waronteeg borom bi tabaraka wa taala. Dégg nga, ndax nit ki jëf ji muy jëf te nekkul jëf joo xam ne da koo fas, day defee ne loola mën na caa war Yàlla mi ko bind. Su fekkee ne xamut, amut imaan, amut ngëm Yàlla dëgg-dëgg, day defee ne loolee muy def di ko fisal. Xam nga am naafiq moom mën na fay nekk di jëf ba génn àddina, daanaka mën ngaa wax ne maanaa ndax moom dafa naqari xam. Koo xam ne boo jullee mu julli, boo wooree mu woor, boo natee asaka mu natt asaka, boo demee ca xasoo ba mu dem ca xasoo ba, kooku noo ko mën a xamee, noo ko mën a ràññeetlee? Loola nag ca la ñuy jéem a war seen borom tabaraka wa taala, di jéem a war itam walladina amanu ak ñi gëm Yàlla. Ndax ñi gëm Yàlla moom wax naa la ne la amuñu lu dul nga dugg ci lislaam di julli, di woor, di natt asaka, ñoom tam ñu jàpp ne julli nga ne ñoom, loolu rek lañ ci am. Waaye nag bu ñu xoolee ci dëgg-dëgg, wa maa yuxaadicuuna, waruñu, illa anfusahum, seen bopp rek la ñuy war. Wa maa yashcuruuna, waaye yëguñu li ñuy def, maanaam seen bopp la ñuy war waaye waruñu Yàlla. Alquran waxaat na ci beneen aaya ne inna almunafiqina yuxaadicuuna Allaha wa huwa xaadicuhum. Naafiq yi dañuy jéem a waronteeg Yàlla, waaye suñu borom tabaraka wa taala dana jëf lanteeg ñoom jëfi koo xam ne fii maanaam dana leen fay fayu ku la ku leen fayu ku la bëgg a war, dana leen fay fayu ku la bëgg a war. Maanaam loolu li tax ñu firee ko mooy suñu borom du war. Suñu borom bu ne wa makaru wa makar Allah, ña ngay fexe waaye Yàlla ngay fexe. Loolu mooy ma faye leen maanaam ni may faye ko ma doon fexeel. Dégg nga, loolu bari na ci alquran lu demee noonu, maanaam jël ab baat indi ko te fekk maanaamam yor bokkut ak mi ngi si jublu. Xam nga fa man i'tada alaykum, ku leen tooñ yéen jullit ñi, fa'tadu alayhi, ni ngeen ko tooñaat. Tooñum ñaareel gi du tooñ, tooñu ñaareel gi fayu la. Ndax tooñu ñaar tooñ balaa mën a nekk tooñ mooy maanaam dañ laa deful dara ngay dal ci kaw jàmbur. Waaye gannaaw fa man i'tada alaykum, ku leen tooñ daal ne wat fa'tadu alayhi, ni ngeen ko tooñ, kooku xam nañ ne kat loolu du tooñ, xam nañ ne maanaam ni ngeen fayu la ñu bëgg a wax. Wala wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, fayuk loo xam ne lu ñaaw la mooy lu ñaaw lu mel ne moom, lu ñaareel lu sayyi'a loolu mën nekk sayyi'a, ndax dañ laa def lu ñaaw, lu ñaareel la fayu la, lu ñaareel la fayu la. Moo tax kadalika yuxaadi'uuna Allaha wa huwa xaadi'uhum ak yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu wa ma yuxaadi'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruun. Dañuy jéem a waranteeg borom bi tabaraka wa taala. Suñu borom ci aay bi sax ci kanam li may waaj wax mi ngi am ci kanam, mooy bi mu waxee ne allahu yastahzi'u bihim, ndax yooyu yëpp dañ koy jombale borom bi tabaraka wa taala. Ndax di jéem a naxante kenn mooy ku xamut say mbir, ku xamut say mbir kooku ngay naxanteel, waaye ñoom mënuñoo fexe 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 ba war borom bi tabaraka wa taala. Waaye nag xam nañ ne buñ nekkee ay nifa ay munafiqun, rey moom kenn du leen ko def, kenn du leen jàpp, kenn du leen bugal mu teew, te loolu bokkut ak la nga xam ne moom la ñu fas. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam naafiq yi am na ñoom ci xamoon ci seeni melo. Alquran nee na ko walaw nashaa'u la araynaakahum, su ma neexoon man Yàlla ma wan la naafiq yi ba nga teg leen bët, fala araftahum bi siimaahum, bu ko defee nga xam leen ci seen mandarga yi. Waaye nag am na ci ñoo xam ne xamoo leen. Wa min al a'rabi wa mimman xawlakum min al a'rabi munafiqun wa min ahli al madinati maradu ala nifaq la ta'lamuhum. Yow yonente bi alayhi salatu xamoo leen, allahu ya'lamuhum, maanaam xamoo leen, Yàlla moo leen xam. Waaye nag yonente bi alayhi salatu wasalaam moom xamoon na leen ci ay melo. Ba tax sax benn sahaaba bu mag bu ñuy wax Xudayfa, yonente bi alayhi salatu wasalaam am na ay naafiq yu mu ko tuddaloon, ba ci tuddal ko seeni tur sax. Seydina Omar ci dëggu gi da daan def balaa jiite benn néew danaan Xudayfa ci sàppe se, bu ñu ne ko déedéet mu ne bismillah daa di dem yoonam.
Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Xudayfa ne ko naafiq yëpp bi muy waaj a génn àddina wax na ko seeni tur, ñi fi nekkoon ay naafiq ñëpp wax na ko seeni tur, tudd ko tur tur tur, ñi ñëpp ay naafiq lañ, dañoo nekk ci biir jullit ñi ma bañ leen a rey, ndax su ma leen reyee maanaa di atte woo mbirum baatin lu ma Yàlla xamal ne kiim naafiq la ma rey ko, keneen day nekk fee ba gën a dugg ci lislaam ne moom du dugg, ndax mbir yi maanaa yonente bi alayhi salaatu wasalaam li muy def kenn xamu ko, jékki-jékki rek rey nit naan maanaa am naafiq la, loolu ku nu ko xamal. Moo tax mbir yooyu ñu ne ab xaakim warut a jëfandikoo lépp loo xam ne si Yàlla da koo xamal waru koo jëfandikoo, ndax loolu boo ko jëfandikoo da ngay gàllankoor ñeneen ñi, ñeneen ñi dañuy ñëw defe na loolu ñu war a def la, te fekk loolu demewut noonu. Sallallahu alayhi wasallam ne man du ma mukk di rey naafiq yi, saxaaba yi naan maanaam ñi dugg ci lislaam naan yonente baa ngay rey saxaaba yi, loolu rek la ñuy wax de, ndax ñoom gis nañ leen ñuy julli, gis nañ leen ñuy nattu asaka, di dem Màkk, di def lépp, ba noppi yonente sallallahu alayhi wasallam jekk-jekk di rey, daan ne Yàlla ma xamal ay naafiq la, ñeneen ñi dugg ci lislaam duñ dugg, dañ naan yonente baa ngay rey saxaaba, mu ne moo tax loola tax man reyuma leen, dama leen a bàyyi noonu. Waaye bi mu waaj a génn àddina nag woo na Xudayfa ne ko maanaam kiim naafiq la, kiim naafiq la, kiim naafiq la. Moo Seydina Omar naa ko Seydina Omar ni mu dëggoo léeg-léeg mu ne Xudayfa man ba yonente bi boolewuma ci turi, ba boolewuma ci ñu wax ne ay naafiq la, dégg nga, ba boolewuma ci. Néew bu ñu suul bu ne itam bu fa gisul Xudayfa du ko nangoo jiite, ndax xam na ne Xudayfa lu mu bu ko téewul rek daa bokk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ci naafiq lañ bokk. Benn naafiq daal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xamee ne faatu na sallallahu alayhi wasallam def na fa loo xam ne sax suñu borom daf ko ci yedd, wala tusalli ala ahadin minhum maata abada wala taqum ala qabri, bul jullee kenn ci ñoom, bul ci jullee kenn, bàmmeel ba sax bu fa taxaw. Dégg nga, kooku defe naa ab naafiq la boo xam ne si ñëpp xamoon nañu ko. Abdullah ibnu Ubay, Abdullah ibnu Ubay dem ba ne bay waaj a faatu sallallahu alayhi wasallam sax xanaa joxoon na ko mbubbam de, waaw joxoon na ko mbubbam ñu soolaale ko waaye dara ji ko dara. Waaw, nifaaq fas ci sa biir xol bi maanaam ak nifaaq ak naafiq sa diggante ak sa borom xam ko. Sallallahu alayhi wasallam ba muy waaj a faatu la am tiit ci moom, wax sallallahu alayhi wasallam, wax doom ji ne ko demal sallallahu alayhi wasallam mu may ma am mbubb, sallallahu alayhi wasallam may ko am mbubb ñu soolaale ko ko. Ba nga xamee ne maanaam alquran wàcc na da koo yedd ci yonent bi, daa yedd yonent bi alayhi salatu wasallam ne ko kooku bul maanaam bul ba ci Omar sax, Omar sax doon na yedd yonent bi alayhi salatu wasallam ci mu bañ faa dem. Waaw, waaye ñu xam le ne maanaam képp koo xam ne yaa ngi nëbb ak nifaaq denc ay pas-pas yu baaxut, kooku maanaam amul leen loolu mën a jëriñ leen diggante ak sa borom. Waaw, xamee nañ ko ci xisam Abdullah ibn Ubay moom yi. Kon naafiq lu doy waar la loo xam ne si naqari naa xam lool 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 lool, naqari naa xam. Wa ida qila lahum, ok, lan moo tax, lan moo gàllankoor ñooñu ba, lan moo gàllankoor ñi nga xam ne ay naafiq lañ? Alquran ne na fii qulubihim dafa nekk ci seen biir xol yi maradun tawat, maradun ak wéradi moo nekk ci seen biir xol yi. Wéradi googu nag wéradi la goo xam ne wéradig diine la, wéradig diine, waaye du wéradig yaram. Marad bi itam muy tawat ji wax nañ ne mooy sikk sàkk gi nga xam ne moo leen di dugg ci lislaam, ndax ñoom ba léegi xaw nañoo jàpp ne lislaam daal xaw naa wér, waaye léegi itam ñu am ci ay sikk sàkk maanaam te lii lu wér la maanaam. Loolu waxtu wu ne loolu daf leen di dal lu bëree bëri. Suñu borom ne nag loolu li leen gàllankoor mooy seen xol yi dafa am tawat, te gis nga tawati xol kooku maanaam benn médecin mënu koo faj, benn médecin boo xam ne mën naa faj tawati xol, ndax médecin moom la mën a faj la muy jàng mooy tawati yaram. Waaye tawat ji nga xam ne tawati xol la, lu mel ne ak nifaaq ak naafiq, wala tawat joo xam ne fii ak bañ ab jullit bu amul benn sabab la, wala tawati maanaam soxor, yooyu maanaam moom da ngay man di jàng alquranul karim di ko settantal, wala ngay toog ak nit ku baax koo xam ne am nay jikko yu rafet mu la cay génne par ndànk-ndànk ba nga génne ci, waaye lu dul loolu rek da nga koy faatuwaale. Moo tax alquran ne fii qulubihim maradun, bi nga xamee ne nag seen xol yi dafa am tawat te nanguwuñ cee nanguwuñoo jéem benn defuñu effort, benn effort pour tawat ji dañ, ah fa zaadahumullahu marada, suñu borom dolli leen tawat, suñu borom tabaraka wa taala dolli leen tawat. Ki nga xam ne daa yor tawati xol jéemu ci doxul ci benn jéego ngir mu faju, borom bi tabaraka wa taala dolli ko tawat. Fa zaadahumullah, Yàlla dolli leen maradan tawat. Waaye ñi gëm Yàlla itam nga xam ne góorgóorlu nañ ba gëm Yàlla, góorgóorlu nañ ba nga xam ne gëm nañ Yàlla itam, ñooñu suñu borom tabaraka wa taala nee na fa amma alladina amanu fa zaadathum imana wa hum yastabshirun. Ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, aaye alquran yi daf leen di dolli ak ngëm Yàlla, te itam saa bu wàccee da nga gis ni ñuy bége. Waaye wa amma alladina fi qulubihim maradun fa zaadathum rijsan ila rijsihim. Ñu di ko misaale garab goo xam ne xas na am ay reen ba jàpp, ba reen yi jàpp ci suuf si, bu taw bi wàccee da ngay daal di gis ni muy tàmbalee naat. Waaye garab goo xam ne amut reen, maanaam bu taw bi ñëwee au lieu que mu di ko sax di ko naatal, waaye da ko fi jëlee far, koy màbb jëlee ko fi, maanaam ndax amul ay reen yu ko téye maanaam. Dégg nga, moo tax képp koo xam ne si wéradi yooyu muy wéradi xol dafa nekk ci sa biir xol bi itam, boo ko téeloo te faj, suñu borom tabaraka wa taala daf lay bàyyi iblis, bàyyi ak iblis rek muy gën di dolli muy wéy rek. Fa zaadahumullah, Yàlla dolli leen maradan tawat.
Ndax kat dañuy wax ne aljazaau min jinsil amal, pay toujours ak pay ci boppam dafay dëppoo ak xeetu jëf ja, ak pay dafay dëppoo ak xeetu jëf ja. Ni nga xam ne ñi nga xam ne dañoo gindee ko di jëf lu baax, suñu borom tabaraka wa taala nee na dama leen di dolli ak njub. Kadalika ñi nga xam ne dañoo nekk ci tawati xol itam dama leen di dolli tawati xol. Wa walladina ihtadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwahum. Walahum ñeel na leen ñoom ñoo ñi nga xam ne ay naafiq lañ, adaabun am mbugal moo xam ne alimun mu métte métti la. Walahum ñeel na leen adaabun mbugal moo xam ne alimun mu métti la. Alimun ñi ngi ko tëgg fa'il, fa'il kenn ku ne xam na ne ci wàllu naxwu ci mubaalaxa la bokk, maanaam dóor yu méttee métti, maanaam mbugal mu méttee métti danañ ko am. Bi maa kaanu yaksibuun, baa jooju baag sabab yi la, maanaam bi sabab bi maa kaanu yaksibuun, la tax ñu leen di mbugal ëllëg yawmal qiyaam mooy sababu la nga xam ne moom lañ nekkoon doon ko weddi ci lislaam, te ñoo gënoon a xam ne loola lu sax ci lislaam la. Waaye nag ñu bàyyi xel, wax naa ci njëlbeen gi ba léegi ne la alquran ay melo lay wax. Bul jàng mukk ñu naan naafiq ya alquran bi ma nga wàccoon kenn munafiqoon ya nekkoon aw sa xas rek nga defee ne yow mënoo mucc nga ci. Ndax kat jëmmi seen tur ya ak jëmmi seen askan yenu bokkoon loolu yitteelutoon borom bi tabaraka wa taala. La ko yitteeloon mooy melo yu ñaaw ya newoon ci seen bon xol ya, yooyu la doon waxal. Moo tax melo yooyu da ngay fexe ba saa boo xamee ne nee nañ diw sàngam de Yàlla da koo alak, ñu ne waaw lu tax ñu alak ko, ñu ne melo sàngam, nga fexe ba melo woo nga daw. Bu ñu ne diw sàngam de Yàlla mas na koo fal, mas na koo def muy nit ku baax, ñu ne waaw lu tax, ñu ne ay jikko yu rafet rek la yoroon, nga jéem a jikkoo jikko yu rafet yooyu. Loolu mooy tax nit ki mucc. Moo tax ñu naan al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab. Toujours li ñuy bàyyi xel mooy baat bi ni mu yaatoo, waaye duñu xool la ko taxoon a wàcc. Ndax bu doon loolu yonente bi alayhi salatu wasalaam, yaa ayyuha nabiyu ittaqillah, yow yonente bi ragalal Yàlla, nga ne kon man bokkuma ci yonente bi la ñuy waxal. Yaa ayyuha nabiyu ittaqillah, nga ne man bokkuma ci yonente bi la ñuy waxal. Déedéet, bépp melo woo xam ne Yàlla da ko ŋàññe woon aw nit rek, melo woowu boo ko melo woo na nga fexe bam dañ ci yow. Kon nifaaq maanaa dafa yàq lislaam. Te itam yonente bi alayhi salatu wasalaam tuddal nañu ay mandarga yoo xam ne mën nañ cee xamee am naafiq. Defe naa da ngeen ko fàttali ko ñaata la? Ah, salaasa, ñetti mandarga yoo xam ne yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na ayatul munafiqi salaasa, ñett la. Awalan ida xaddasa kadab, saa bu ngeen toon toog di waxtaan balaa waxtaan wa àgg mu wax lu dul dëgg, dégg nga. Ñaareel ba mooy wa ida tumina xaan, saa boo ko wóoloo ci dara ba jox ko ko faaw mu war la. Wa ida xaasama fajara, su doon dem ba nga xam ne ab xuloo daa dox seen diggante sax faaw wax ju bon ji daa tàmbali ak si génn ci làmmiñ. Kon kooku ay mandarga la yoo xam ne si yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla xamal wane na ko, muy wane ne maanaa kum nekk ci yow itam na nga xam ne loolu moo di ak naafiq. Suñu borom tabaraka wa taala ni muy jëflanteeg ñoom ba bis penc sax, ba bis penc dañuy dem ba nga xam ne bis penc maanaa day bis boo xam ne bu raglu la, niñ ko njëlbee woon. Bu ñu seenee jullit ñoom naafiq, bu ñu seenee jullit ñi fële, yunaadunahum, di leen woo naan leen alam nakum maakum, waaw nun xanaa àndu noo woon ak yéen ci àddina. Jullit ñi leen xaalu ñu leen balaa axakay, waaye yéen fatantum anfusakum, xaalu balaa walakinakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa garratkum al amani hatta jaa amrullah. Da ngeen a wéyoon ci mbirum àddina rek di sikk sàkk ci mbirum diine, seen mébét yi di leen wor ba mbirum Yàlla dikk tey jii. Bi nga xamee ne maanaa ña ngay wax ñi gëm Yàlla naa leen te ngeen ñoo may ci seen leer gi leen Yàlla defal. Xam nga bu fekkee ne nit ki daa gëm Yàlla, suñu borom nee na bu dekkee yawmal qiyaam dama koy defar ak leer goo xam ne fii maanaam moom moo koy guidé muy dem. Yawma yaqulu almunafiquuna wal munafiqaat, ba ci munafiqaat yi bàyyi xel naafiq aw melo rek la. Bis ba nga xam ne ñi naafiq yu góor yi ak naafiq yu jigéen yi ña ngay wax lilladina amanu, ñi gëm Yàlla naa leen unduruna naqtabis min nuurikum, xanaa du ngeen ñu xool ngir Yàlla nu mën a maanaa iqtibaas, ñu mën a sakku wala ñu mën a niitu ci seen leer gi. Jullit ñi luñ leen wax, xiil irji'u waraakum, dellu leen addina, faltamisu nuuran, ngeen wuti fak leer. Dem ba àllaaxira ñu naan la demal addina nga wuti leer, loolu mooy reetaan, ndax mënutoo dem àllaaxira, mënutoo dem addina mukk. Faltamisu nuura, alxuraan nee na sax damaa mujj jël, Yàlla nee na damaa jël ab suur, ab miir bu tal, ma jaarale ko seen diggante ba gisante wuñu faro. Fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahma wa zaahiruhu min qibali al azab. Fa wet ga nga xam ne fa la jullit ñi féete moom fa la yërmaane ji féete, waaye geneen wet gi naafeq yi féete kooku mbugal rek moo fa nekk. Kon ay meloy naafeq ñu wattane ko ku baax, melo yoo xam ne si yu bona bon la ci biir ab jullit maanaam, te daanaka bu feeñut fii itam dana feeñ ëllëg yawmal qiyaama. Naafiq yi suñu borom tabaraka wa taala wéy di misaal ci ñoom nee na wa ida qiila lahum, boo leen waxee ne leen laa tufsidu, bu leen yàq fil ardi ci suuf. Te yàq ci suuf kat mooy weddi Yàlla ak di fi jëf ak mooy Yàlla, ndax suñu borom tabaraka wa taala bindut suuf si ngir jaam ñi nekk fi di fi mooy Yàlla wala ñu di fi weddi Yàlla. Kon yàq ci kaw suuf wax nañ ne yàq ga ca gën a rëy mooy weddi Yàlla ak di dox di mooy Yàlla.
Boo leen waxee ñoom naafiq yi ne leen laa tufsidu, bu leen yàq fil ardi, mooy bu leen fi mooy Yàlla, te bu leen fi itam di fi jëf-jëfi kufru. Luñ lay wax? Qaalu, ñu wax la ne la innama nahnu muslihun, nun dañuy defar kat. Dégg nga, innama nahnu muslihun, indi adaatu xasr, jëm ne nu ñun defar rong la ñuy def. Innama nun, innama nahnu naka nun muslixuuna way defar lanu yàqu. Alquran ne alaa ca dëgg-dëgg innahum ñoom ñooñu rek nag hum ñoom almufsiduuna ñooy ñi yàqkat yi, walakin waaye laa yashcuruuna yëguñu liñ leen di wax ak la am amut, la am bokkunu. Suñ leen waxee ne leen innama nahnu muslixuuna itam na leen wóor ne ñoom ay yàqkat lañ, waaye dañoo yëgut li ñuy def. Ala innahum humul mufsiduuna walakin laa yashcuruun. Lanu defee ne mooy ak defar loola mooy jëmmi ak yàq, waaye ñoom dañoo réere ne la ñuy def ak yàq la. Ba tax wa ida qiila lahum, buñ leen waxee ne leen aaminu, gëm leen Yàlla, gëm leen Yàlla, gëm leen malaayika yi, gëm leen téere yi, gëm leen yonente yi, gëm leen dekki ginnaaw faatu, gëm leen àjjana ak sawara, te ngeen a topp Yàlla ko yonenteem ci lim digle, te ngeen a bàyyi Yàlla aaye. Kama amana, ni ki mu gëmee annaasu saxaaba yi. Alquran dana jëfandikoo baat boo xam ne si day yaatu waaye ñenn la si jublu, min baabi itlaqil aam wa iradatil juz'i, ci ku jàng balaaxa, maanaam min baabi itlaqil aam ba noppi jublu ñenn. Waaw, min baabi itlaqil aam wa iradatil juz'i wala wa iradatil xaas daa bëgg a wax. Maanaam daa bëgg a wax ne boo leen waxee ñoom naafeq yi ne leen tii ngeen a gëm ni nga xam ne noonu la saxaaba yi gëmee, qaalu ñu wax la ne la anuminu, ndax nun dañuy gëm kama amana ni ki mu gëmee as-sufahaa way gàtt xel yi. Kon ñoom saxaaba yi ñu gàtt xel lañ leen jàpp. Suñ borom tabaraka wa taala nee na naafeq yi saa boo leen waxee ne leen gëm leen comme ni nga xam ne noonu la saxaaba yi gëm yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ne la ñun xanaa da nga bëgg nu gëm comme ni nga xam ne noonu la way gàtt xel yi gëme. Ndax am naafeq foo ko fekk day bëgg mbir moo xam ne te mu teew lay doon, maanaam mbir moo xam ne te bis penc lañ la koy fay. Su fekkee ne da ngaa dugg ci lislaam, Yàlla def la bëgg laa nattu, def la ngay ku ñàkk, nga tumu ranke, day mujj mu defee ne lii daal bu doon dëgg da nga war a mën a am addina ak li ci biir. Kon nag da ngaa gàtt xel, waaye boo amoon xel da nga ko fekk ci moom lii mu nekk ngir sa addina mën a dox. Moo tax waxtu wu ne yonente yi ñi néew doole ñoo leen daan topp, te ñu néew doole ñoo ñee daan leen topp daanañ gàllankoor ña nga xam ne dañoo am doole. Ndax ñooña saa boo leen waxee ne leen kay leen topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dañ naan kii daal li mu doon li muy woote bu doon dëgg maanaam kilifa yee koy topp. Wax nañ ko yonente Yàlla Nuux ne ko anu'minu laka wa tabaaka al ardaluun, ndax nun dañ lay gëm te faama sura bari si topp la. Anu'minu laka wa tabaaka al ardaluun mooy ñu néew doole. Xam nga nit bu fekkee ne maanaam bariwut alal joo xam ne boo ne ko kaay dugg ci lislaam rek da koy gàllankoor, defe ne da nga koy woo ca loola. Moo tax fi Yàlla njëkkoon a dagg ci yonente yi mooy bu leen laaj nit ñi xaalis. Benn yonente bu daan woote danaan xul, waxal yow yonente bi ne laa asalukum alayhi ajran, du ma ci woote benn dërëm bu ngeen may jox. Ndax nit ki boo ko dee woo di ko laajub dërëm day mujj mu defee ne maanaam sa intérêt bopp ci nekk. Waaye di woo nit ki ci Yàlla, Yàlla rek nga koy woo ngir mu mën a jëriñu ba noppi doo ko ci laaj dara, dana xam ne lii sa intérêt bu ci nekkoon maanaam dana fis. Loolu mooy tax mu wuy si la. Waaye bu fekkee dafay ku yor dara bari woon alal lool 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 lool, nga woo ko ci maanaa dara, day mujj defee ne da ngaa soxla alalam ji, moo tax ngay defee ne da ngaa soxla alalam ji. Moo tax naafeq yi ñi nga xam ne fi maanaa ay kubara lañ woon, ñi ci doon ay mag bari woon wërsëg ci wàllu addina, kenn mënu leen a woon a dugal ci lislaam. Saa bu lislaam duggee ci ab barab rek, ñuy njëkk a dugg ci lislaam mooy ñi nga xam ne ñoo néew doole. Ah, ñi gàtt xel nag, maanaam sufaha baat bi jamu safih la, safih comme ni nga xam ne xukama jamu xakim la, wala xulama jamu xalim. Safih mooy koo xam ne daa réer ba noppi am xelam néew doole, te ay intérêt am xamu ko, yi koy lor itam xamu ko. Moo tax alquran tudde jigéen ñi ak xale yu ndaw yi ñu mu tudd leen ay sufaha, wax ne xale yu jigéen yi nga xam ne dañoo tuuti ak gone yi nga xam ne fi xameeguñ, bu leen jël seen alal yi ñu doon ci seen i baay te seen baay faatu ñu leen koy jox, ndax dañ koy yàq. Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala allahu lakum qiyaman. Kon sufaha buñ ko waxee mooy koo xam ne dafa amutum xel, dafa gàttum xel, kooku kenn du ko jox alal mu di ko jëfandikoo. Maanaam ndax dañuy gëm comme ni nga xam ne moom la saxaaba yi nga xam ne dañoo gàtt xel gëme. Waaye alquran Yàlla waxoon na bu yàgg nee na man maa fi nekk di défendre ñi gëm Yàlla, luñ leen wax te ñoom seenu làmmiñ jotiwut ci tontu ko itam man ma tontu ko. Inna Allaha yudafiu an alladina amanu. Moo tax mu ne alaa ca dëgg-dëgg innahum ñoom dong nag hum ñoom as-sufahaa ñooy ñi gàtt xel. Borom nee na ñoom dong ñoo gàtt xel, waaye saxaaba yi moom kenn gàttuñu xel. Ndax gàtt xel mënta weesu loo xam ne wóor na leen la yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñoom ñëpp xamoon nañ ne kii amin la woon, njëkk Yàlla di ko yónni xamoon nañ ne amin la.
Ndax ñoom sax ñoo ko daan wooye far, ñoom ñoo ko daan wooye amin, mooy ku ñu wóolu, ku ci masaan am alal joo bëgg a dénkaane moom nga koy dénk. Moo tax alquran ne ko ñoom ñii duñ la weddi, aaya Yàlla yi la ñuy weddi, waaye ñoom duñ la weddi, ñoom xam nañ ne nitu dëgg. Fa innahum la yukadibunak walakin zalimina bi ayati llahi yajhadun. Maanaam aaya Yàlla yi la ñuy weddi, waaye yow mënuñu laa weddi. Léegi nag ñoom bu fekkee ne yonent bi alayhi salatu wasalaam woo na leen te woowu leen ci intérêt boppam, lim leen woo lépp mooy Yàllaa ko yonenteem, Yàlla nee na bis penc nangam ak nangam, ku jëf addina nangam ak nangam nangam ngay am. Loolu wax dëgg Yàlla ko amum xel te gisoo ki lay woo benn intérêt bu mu ci am, nga war ko wuyu ci loolee su fekkee ne woowu ci boppam. Ka nga xam ne nag dala caa wuy wut ba noppi defe ne ña la topp dañoo gàtt xel, comme moom moo gàtt xel te yëg ko. Ndax alquran ne ala ca dëgg-dëgg innahum ñoom hum ñoom as-sufahaa ñooy ñi gàtt xel, walakin waaye laa yaalamuuna xamuñu loolu. Wa ida laqu bu ñu taseeg alladina ña nga xam ne amanu gëm nañu Yàlla, qaalu ñoom tam ñu wax ne nun day aman naa, nun tam gëm nañu Yàlla. Am naa feq ngi noonu. Saa boo xamee ne mbooloo mu gëm Yàlla dañoo nekk ci barab, su duggee seen biir te xam ne ne bu feeñalee nifaaqam googu muy naafeqam googu def na ko rey, day manifesté wu ca iman. Su gaañee ne gëm nañu Yàlla moom tam mu ne moom mu ne gëm na Yàlla moom tam, moo xam ci aw làmmiñam la koy wax wala mu fas ko, maanaam ngir mën cee war jullit ñi. Te jullit ñi itam wax dëgg Yàlla mënuñoo xam lu bokkut ak la nekk ca, mënuñoo xam la nekk ci sa xol, li fes rek lañ mën a xam. Te alxuraan tudde bis penc yow ma tubla sarair, booba la ñuy feeñal yi làqoon, yi mbootu woon, yi nga defoon ne ay réalité la yëpp te ay nekkuñu ay xaqaayiq, yooyu foofu lay feeñe. Waaye fii ci àddina moom li fi mën a feeñ bëriwul de, àddina li fi mën a feeñ bëriwul wax dëgg Yàlla. Wa ida laqu alladina amanu bu ñu taseeg ñi gëm Yàlla, qaalu ñu wax ne nun day aman naa gëm nañ Yàlla. Gëm nañ Yàlla googu xam nga lu tax ñu di ko wax? Xam nañ ne buñ ko waxut seenu dund du neex Madina, xam nañ ne buñ ko waxut bu jullit ñi xeexee ba ñëw lañ cee am ci ak mag na muy ak màng, loola duñ ci am. Intérêt addina yu teew yooyu moo tax ñoom tam ñu ànd ak ñoom ci gëm Yàlla googu yi. Waaye wa ida xalaw bu ñu wéyee xalaa jooju, wa ida xalaw jooju dañ koo tadmin, dañ koo tadmin mooy dañ koo jox maanaam wa idan sarafu. Wa ida xalaw bu ñu wëlbatikoo ila shayatinihim jëm ci seen kilifa ya, ila shayatinihim jëm ci seen kilifa yi ci wàllu kéefar. Ibnu Abbas nee na wa ida xalaw ila ashaabihim, maanaam bu ñu demee ci seen àndandoo ya nga xam ne ñoom ñoo bokk benn pas-pas, qaalu ñu wax ne inna nun day maakum danoo ànd, nun yéen dañoo àndal. Suñu demee ba nga xam ne tase na ñoom ñañ bokkal pas-pas suñuy ay naafiq piir, ñu ne leen yéen ñii lañu àndal. Waaye nun boo gisee jullit ñi ñu ànd ak ñoom dañ leen reetaan rek. Innama nahnu mustahzi'un, innama nahnu mustahzi'un, nun dañuy yëg kareetaan jullit ñi, waaye xam nañ ne moos loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di woote gëmuñu ko tudduñ ci ànd, waaye yéen ñi lañu àndal. Suñu borom tabaraka wa taala ne allah mustahzi'u moo nar a reetaan bihim ci ñoom, Yàlla kay moo leen nar a yëjji ëllëg yawmal qiyaama. Waaye baat boobu ñu xam ne baat la boo xam ne musaakala lañ koy tuddee ci wàllu balaaxa, mooy suñu borom gannaaw ñee dañoo jëfandikoo baatub istihza, moom dama jëfandikoo baatub istihza, waaye Yàlla xam ne baat bu du ko jëfandikoo. Maanaam li nga xam ne da ngay dof dof lu waaye ma gën laa dof, te xam nga ne yow mi wax dofoo lo rek la, làkk bu ne dana ca am. Da ngay def def lu nangam ma gën laa def nangam, te yow mu ñaareel mi xam nga ne loola defoo ko. Waaye allahu Yàlla yastahzi'u dana yëjji bihim ñoom, Yàlla du yëjji kenn, waaye nag dana fay leen fayu ko doon jéem a yëjji borom bi tabaraka wa taala. Reetaan lépp lu aju ci borom bi tabaraka wa taala reetaan ko ëpp naa def. Am na biir sawara ñu fa nekk ñoo xam ne si boo leen laajee lu leen fa dugal mooy maanaam reetaan gi ñuy reetaan gëm ñi gëm Yàlla. Bu ñu gisee ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ndeysaan di ci jéem a dund lu bon bon ko su néew, nga xam ne ñu leen di reetaan, loolu xam ne ñàkk ay jumtukaay la ci gën a bari. Ndax suñu borom nag doo ne gëm naa Yàlla rek mu bàyyi la noonu, faaw mu lay natt ñàkk ab dund, ñàkk maanaam say matuwaay yi du mat. Defee loola nag ñee dañuy defee ne maanaam loola moom mooy mandarga mi wane ne maanaam li nga nekk du dëgg. Dégg nga, wa inna alladina ajramu kaanu min alladina amanu yadhakun wa ida marru bihim yataghamazun. Bu ñu leen rombee sax ñuy wokkante, xoolal jullit bi ak ni ñu néew doole, xool leen ni ñu néew doole, lii defe nga ne maanaam mënees na ko booleeg naan li nga nekk dëgg la. Dañ daan wokkante ci seen biir, wa ida marru bihim bu leen jullit ñi rombee yataghamazun ñuy wokkante, xool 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 sahaab bi, xool sahaab bi. Am na bis boo xam ne sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndeysaan dem nañ Madina ba yàgg fa lool. Madina xam nga daa tàng, ñu ne nañ bàyyi ba saxaaba yi ñëw rek, xam naa ne tàngooru Madina yi bu leen jàppee maanaam kaaba gi bu ñu fi ñëwee wër sax duñ ko mën a def, waaw duñ mën a wër kaaba gi ndax tàngooru Madina yi leen jàpp. Ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne maanaam képp ku feeñal sa njàmbaar ci booy wër kaaba gi su boobaa day da nga am yool bu rëy. Fa naafiq yi toogoon doon jàkkaarloog jullit ñi, suñ fa toogee di ñukk a ramal, Déggoo bu ñuy wër kaaba gi ñu naan ñett yu njëkk yi dañ koy ñukk, kooku illa ba dem na waaye ba léegi ma ngi fa. Te loolu lañ si jubluwoon mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam nga nit ki maanaam boo ko rombee di daw dana xam ne maanaam li mu doon wax du dëgg, ndax mi ngi lay tuumaan naan kooku dafa néew doole, tàngooru Madina bi jàpp na ko, nga romb koy jaar di dëgg say tànk yu wér wér, dana xam loolu du dëgg. Waaye bu ñu demee ci geneen wet gi nga xam ne nafiq yi gisuñu leen, ñu dox ndànk. Loolu politique la bu l'islam tëraloon, ak di wane jullit moom waxtu wu ne daa war a feeñal ak njàmbaar, waaye wërta nekk rek am yambar moo xam ne si fu ñu ko seen a xam ne kii maanaam dafa doyee di déedéet. Al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila allah min al mumin ad daif. Jullit bu am doole boo xam ne ku gis ragal ko, kooku moo gënal Yàlla foofu jullit bu néew doole boo xam ne si ci la ñuy jaare ba yeb l'islam sax far. Xanaa xamoo ne jamono saxaaba yi jullit ñi yéefar yi dañ leen a ragaloon sax ba gën leen a ragal Yàlla. Alquran nee na la antum ashaddu rahbatan fi sudurihi min allah. Boo ab jullit ne tëll maanaam yéefar yi seen fit yi ni muy demee, boo leen di tudd Yàlla sax seen fit yi demee noonu. Waaye safaan bi moo am tey ji, jullit ñi yéefar yi lañ gën a ragal ci ni ñu ragal Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam ni ñu ragale ñoom yéefar yi moo gën a rëy ni ñu ragale seen borom tabaraka wa taala. Safaanam loolu moo doon am ci jamono yonente bi alayhi salatu wasalaam. Kon suñu borom nee na Yàlla nee na danaa yëjji leen, danaa leen fayuk fayuk ko ma bëggoon a yëjji. Wa yamudduhum, borom bi nee na dana leen bay bayal. Loolu am prix la ci, mooy bàyyi leen noonu rek ca la ñu nekk ñu defee ne ak dëgg la. Yaamahuun, ñu di way gëlëm fi tuxyaanihim, ci seenu mbewte ak seenu jéggi dayoo. Ma bàyyi leen rek man Yàlla subhanahu wa taala ñu nekk ci seen mbewte googu, waxtu wu ne rek ñu cay gën di nuur, ma bàyyi leen te ñu defe ne loola ñu nekk ak dëgg la. Xanaa xamu ne ñoom yéefar yi daanañ romb yonente bi alayhi salaatu wasalaam naan assalaamu aleykum, ñu rombee julli ñi loolu la ñuy wax assalaamu aleykum, ak dee Yàlla nekk ci yéen. Assalaamu mooy faatu, assalaamu aleykum, dégg nga. Ba yàgg ñu ne waaw lii daal yonente bi daal du yonente, bu doon ab yonente ñun salaamu aleykum ji ñu leen wax Yàlla dana ko xam, ñun nuyuwuñ leen. Wa yaquluuna lawlaa yuadibuna allahu bima naqul wa ida jaauka xayyawka bima lam yuxayyika bihi llah. Suñu la ñëwalee dañ lay nuyoo nu bokk teg ni la Yàlla nuyoo, ndax ni la Yàlla nuyoo mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaye ñoom bu ñu la rombee dañ naan assalaamu aleykum, Yàlla ngeen faatuwaay. Bu ñu waxee loolu nag di ca wéy di ca continuer te gisuñu Yàlla wàcc mi ne bëggoon ñu defee ne kon li ñu nekk mooy dëgg, yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamul dara. Wa yaquluuna lawlaa yu'adhibuna allah, lu tee Yàlla mbugal ñu bi ma naqul. Borom ne leen xasbuhum jahannam, xaar leen ba bis penc bi jahannama ngeen di dugg. Xasbuhum jahannam wa bi'sal masir, ko maanaa jahannama kum nekk sa mujj ndaw mujj waay bu bon. Xasbuhum jahannam wa bi'sal masir. Kon maanaa reetaan googu nga xam ne moom la ñuy faral di reetaan jullit ñi yàgg na lool. Ba sax gis nañ ne ab jullit saa boo xamee ne mas naa di jéem a feeñal dara ci wàllu imaanam, waxtu wu ne naafiq yi ñooy ñi ko gën a sonal. Am na benn marché boo xam ne bu siiw la ci Madina, ab jullit bu jigéen mas na faa ñëw ni bi leen lislaam digale ñuy muur seen yaram yi, ni leen Yàlla digale ñuy muur seen yaram yi, maanaam jigéen ñi war a muur aw yaram, xam nga loola moom Yàlla sax da ko digle wut yem ca, waaye daa wax ne jigéen ji boo ko dee def kaay ma wax la ni nga koy defee, maanaam defe ko nii, wala yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. Yàlla moom daa weesu sax naan jigéen ñi muur leen, waaye di leen wax leen bu ngeen di muur kaay leen ma digal leen ni ngeen koy defee, jël leen seen ximaar yi mooy seen muur yi ngeen def ko fi ala juyubihinna, maanaam seen baat yi ba nga xam ne fii dara fii ci du fii dara du ci feeñ, fii itam dara du ci feeñ. Benn jullit muur na muuroo na war a muuru ñëw ci benn marché, ab yahud jël ak findifeer takk ko ci maanaam lafu yére bi, bëgg saa boo xam ne mi ngi jóg rek yére yi yëpp daal dem. Ba nga xamee ne jullit bu jigéen bi te fekk dafa doon liggéeylu boobu ab jaaro ci ab tëgg, mu bett ko ginnaaw def ko loolu te yëgu ko, naka mu jóg rek awra jëpp génn. Nga xam ne keroog ab jullit da caa tàngoor ba rey waajooju, ab xeex bu mag yi juddoo ci itam, di wane ne maanaam reetaan li nga xam ne Yàlla daf koy digle loolu yàgg na ci lislaam. Maanaam Yàlla di digle nangam am ñu ca nekk ca ginnaaw di ca reetaan ak di ko yëjji, loolu mu yàgg na. Waaye yëjji googu day génne doomu aadama ci lislaam, nit dana génne ci lislaam te du ko yëg sax. Ña qul abillah wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, ndax Yàllaa ko yonenteem ak aaya alquran yi ngeen di yëjji yéen. Ayatillahi huzuwan, moom xam ne ne alquran ñett la wax, moom mu dem di def 100, kooku day yëjji rek Yàlla. Kon nañ ko def mu pasa mu dog rek mu jeex benn yoon, dégg nga. Kon loolu mooy fayu képp koo xam ne si da ngay reetaan borom bi tabaraka wa taala ci la nga xam ne moom lay santaane. Ulaika gaa ñooñu alladina ñooy ña nga xam ne ishtaraw dañoo weccee ab dalalata ak réer, luñ ko weccee bil hudaa ci ak njub, maanaam njub gañ waroon a am muy jaar ci siraatal mustaqim, loola dañ koo weccee dem jënde ko ak réer. Dañoo joxe ak njub dem jël ak réer, te loolu nag kuréel rek koy def, mën a am lu baax bàyyi ko fa dem di am lu bon. Li alquran wax ne wa in yaraw sabila rushdi la yattaxiduhu sabila, bu ñu gisoon yoonu njub sax duñ ko jàpp mu di aw yoon, waaye wa in yaraw sabila al ghayyi yattaxiduhu sabila, ba saa bu ñu gisee yoonu mbewte rek dañuy jàpp ne loolu mooy seenu yoon. Moo tax nag Fama rabihat du bénéfice wu mukk tijaaratuhum seen yaxantu moom. Mooy seen loolu ñu jàpp ne maanaa xam nga Yàlla dafa jëfandikoo baatu istaraw, dañoo jënd, moo tax mu jëfandikoo baatu tijaara. Mu ne fama rabihat du bénéfice wu mukk tijaaratuhum seen yaxantu moomu, wa ma kaanu muhtadina, te gindeeku duñu mas a nekk ñu gindeeku ba àddina di tukki, maanaa duñu mas a nekk ñoo xam ne ñu gindeeku lay doon. Mu joxe ci mel misaal insha Allah ci fahum laa yarji'uun yooyu lañ bëgg a taxaw. Mu amee lu ci aju ci wàllu kii bi lu leerut laaj ko. Masaluhum, suñu borom nee na ñoom seen misaal boo ko bëggee misaal ñoom nafiq yi, kamasali alladi daa mel ne waa joo xam ne istawqada naaran dafa taaloon aw sawara. Nit koo xam ne dafa dem ba ci ak lëndam, maanaa mu jël ay matt dajale ko bam dajaloo mu daal di taal. Bam taalee sawara wa daal di ne jëppat tàkk. Bam tàkkee la nekkoon ca wet ga lépp tàmbalee leer ba nga xam ne fu jaan bàyyi ko jëm si ci moom mu xam ko mu yëg ko. Bu nekk ci lëndam fu la jaan bàyyi ko doo ko yëg, luy màtteeg luy lore fu la mën a bàyyi ko doo ko yëg. Waaye gannaaw taal nga ba àggal nag fu dara bàyyi ko ci loo xam ne looy lor la da nga ko mën a gis. Ba nga xamee ne nag dem na ba nga xam ne fi mu toll nii mi ngi daa tàmbalee xàmmee yi koy lor ak yi ko dul lor. Maanaa falamma adaat bam leeralee moom sawara wa maa xawlahu la ko waroon. Loolu lu ci suñu borom tabaraka wa taala bëgg a misaal, dañ ne ay nit dañoo dugg ci lislaam